محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom, di julli ci Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, di sant sunu yaakaar yi àdduna ak ëllëg yomal xeyam, di Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñoo ngi ñaanal baax suñu xalifatul am li tarixatul muridiya a Seexi Muntaxa ibnu Seex Muhammadul Basir, di ko ñaanal Yàlla sama Borom mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal baax Sëriñ Amni Moodu Mbenda Fall mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal Sëriñ Seex mu fi toogal Sëriñ Saalihu Mbàkke mu yàgg fi te ànd ak wér. Yéen mbokk yi baaxoo topp seen bii di Khelcom Matin TV ak seen bii di Ngabou Média, tey ñoo ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké di fi fas yéene amal ndog yi nga xam ne murit yu baax yi ñoo koy amal at mu jot, fas yéene cee berneel dongay Serigne Saliou yi. Tey ñu amal ko 14 fan ci weeru koor. Ñu taxaw ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, war a séq ak ñoom jotaay waxtaane li jëm ci liggéey bi. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan bi, dañu leen di nuyu baax a baax, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, tey rafet bu baax baax a baax liggéey bi, te fas yéene dugg ci liggéey bi ak sababu liggéey bi. Ki ñuy njëkk a jox kàddu nag mooy Serigne Mouhamadou Wade mi nga xam ne mooy wax ci kàddu donga yi. Kon dañ koy nuyu baax, di ko ziare, di ko jox kàddu gi Serigne Mouhamadou Wade.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur, sa sant, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di am contentement bu baax ci teew bi may teew fii, ndax kàddu yi ma jël moom mën naa ne matewu ma ko, waaye nit moom bu ñu la doyloo ba ne la dangaa war a wax suñu tuur rek, loolu moom te ak murit moom sañ ta bañ ndigal. Kon ñi ngi santaat bu baax ñi nga xam ne suñu jóori ñu baax yi nga xam ne ñooñu jox kàddu yi, ñoo war a wax ci turu dongo yépp. Te kàddu yi moom doonu lu dul kàddu cant. Waaw, ndax lii nii ñuy defal tuutànk yi nii, xam naa ne lu sëriñ bi gërëm la, ndax moom ba mu fi nekkalee boppam moo ko daan defal boppam. Ndax weeru koor moom, kenn ku nekk ku mës a jaar ci daaree rek di nga xam ne weeru koor moom daawul yem ak benn weer bu dul weeru safar. Waaw, weeru koor moom wax dëgg fa Yàlla sëriñ bi daan na taxawu dongo yi bu baax a baax ci xeetu bernde yu mel nii. Kon bu demee ba gisatuñ ko ci saayir, moo am ñoo xam ne dañoo nekkoon ci daara ji ñëwaat, xam ne ñoom bañ fi nekkee kat daan nañ leen defal teraanga yooyu, ñu ëlbati ko di ko defal seen tuutànk yi nga xamante ne moom lañ fi bàyyi. Loolu kon dañ ciy gën a santaat Serigne Saliou, te xam ne tamit sëriñ bi bébétam ci tuutànk yooyu noonu mi ngi commencé antu, ndax tuutànk yooyu bañ leen fi dajalee di leen defar li mel ni dong moo taxoon ñu leen di kii, ndax bi ñu fi jógee tamit ñi xam seen warteef di ko def. Kon ñu ngi sant jóor yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo initié lii, jóor yi nga xam ne ñoo sekk liggéey bi yëpp, ndax lii moom wax dëgg fi Yàlla kenn ku nekk moom am nga sa yite bopp ak jamono ji ni mu xatee, dajale say xéewal yu toll nii. Tey moom ku fi ñëw wax dëgg fi Yàlla di nga kontaan, di nga xam ne sëriñ bi moom ay mbiram moom tànki kanam dong la am, wax dëgg fi Yàlla amul tànki ginnaaw. Ndax boo xoolee sëñ Seexuna ba mu fi njëkk a ñëw, li mu fi def ak li mu fi def tey am na abute lool lool lool. Kon loolu ñu ciy waxaat jërëjëfaat Sëriñ Saliou, di si santaat Sëriñ Saliou bu baax a baax. Waaw, di cant, kàddu ay kàddu cant dong la, tax xam nañ ne temps bi dafa xaw a gàtt te mënuñ see waxaat leneen loo xamante ni maanaam, ndax nit moom bu kontaanee sax dina wax ba wax loo xam ne waru koo wax, te instant bi suñu contentement moom mënuñ koo natt fenn. Kon di waxaat jërëjëfaati Serigne Saliou rek, di ñaanal Serigne Cheikh Saliou Mbacke mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaanal suñ jóoriñ ji nga xamante ne moo fi nekk, suñ kilifa gu baax gi muy Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Amdi Mbacke Daaru Salaam, mu gën fee yàgg lool te gën a wér ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Di sant kilifa yi fi teew yëpp, mboolem képp ku fi ñëw rek. Ñun moom wax dëgg fi Yàlla Ngaabu lañ am, Ngaabu lañ am ba tout tànk képp, bépp tout tànk bi fi nekk rek daanaka loolu lay bàkkoo, ndax danaan man ku ma jàppal Ngaabu ma jàpp la, ku ma bàyyil Ngaabu tamit ma maslaa ak yow rek. Waaw, te aussi tamit bi ngeen bu dee da ngeen bàyyi seen yitteeb ñëw fii nii teew fi def fi jëf ju réy ji, mënuñ lu dul di leen sant. Waaw, kàddu yi moom di génn ay kàddu cant, sant leen dong lañ leen ñuy def daan, di leen bàyyi Serigne Saliou Mbacke rek. Jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Modou Wade ci kaddu yu am solo yooyu. Kaddu yi mat na, matale na. Yàlla nañu sëriñ bi defal ak dégg ak topp ci barkeb Serigne Saliou.
Xam naa noonu la ñuy jàllee ci jëwriñu liggéey bi di Serigne Cheikhouna, nga xam ne moo jiite liggéey bu am solo bi, di ko jox moom it mu sànni ci ay kàddoom. Kon Serigne Cheikhouna, bismillah.
Barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke. Maa ngi sant bu baax, di santaat Serigne Saliou bu wér, di sant Serigne Saliou Mbacke bu wér a wér a wér a wér. Maa ngi jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke. Lii lépp Serigne Saliou Mbacke la, lii lépp Serigne Saliou la. Maa ngi sant bu baax. Waaw, maa ngi sant. Xam naa wax ji daal du gudd, waaye daal maa ngi sant Serigne Saliou bu wér, ndax lii lépp Serigne Saliou la. Lii lépp, lii lépp, lii lépp Serigne Saliou la. Maa ngi sant mbokk taalib yi ma ko àndal, mbokk taalib yi, bawuma kenn nag, bawuma kenn. Képp koo xam ne daal teew nga fi daal, yàlla na Serigne Saliou Mbacke faj say aajo, te Serigne Saliou Mbacke dool la yiw, dool la toofa, dool la xéewal. Xam naa wax ji nag moom du gudd daal, waaye daal maa ngi tuub, maa ngi jégul daal. Maa ngi sant mbokk taalib yi, di sant góor yàlla yi, di sant soxna yi. Su ma limee rek juum nag. Jërëjëfat Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci kàddu yu am solo loolu. Ndeysaan, ku la dégg ni nga doon waxee, xam ne xol dëgg nga doon waxee ak xol bu sedd. Yàlla na sëriñ bi nangu liggéey bi yëpp te nangul ñu ci barkeb Serigne Saliou. Waaye mu mel ni dañoo taxaw ak kenn koo xam ne jëwriñ la ci liggéey bi, muy Serigne Seydina Saliou Mourtada, nga xam ne moom it ku ne xam na ko ci liggéey bi. Dañ koy jox rek mooy mu sànni ay kàddu. Kon Serigne Saliou Mourtada, bismillah.
Ni wa dajjaani wa suudaani fi sahri wal maxribi wal biidaani. Salli ala saalihu wa huwa al muslihu asaalihu sit bu salaatan tuslihu. Di leen ziare, di leen màggal, di leen joxaat seen wàccuwaay, di ñaanal site yi nga xam ne si ne dañuy jàllale liggéey bu rafet bi, muy Ngabou Média TV ak Khelcom Matin. Di leen ñaanal ngeen bokk ci télé yi nga xam ne si ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba ëllëg yowmal xiyaam ñu am fa njariñ. Ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, ndax genre liggéey yi dañ ko war di jàllale, ndax de jëfuñu dara loo xam ne dañ koy jëf ngir bëgg cee gis suñ bopp, amul. Waaw, fii boo xoolee ni ñuy xidmawe, nga xam ne si ne lii mooy tax ñu naan baatu xidma, ndax baatu xidma dañ ko war a xam mooy lan. Ndax bi ku tedd ki wootee rabbi asxaabaka bi xidma wala tu rabbihim bi dar si faaxat, baatu xidma buñ ko doon jël di ko taj mooy yitte xidma, mooy yitte ji ñuy jox sëñ bi. Nga xamee ne si ne bu yitte ji ñu am, ndax sëñ Saliou kenn mënu koo béggal ci dul alxuraan ak xasida ak berne, mooy jaamu yàlla gu sell rek. Kon jàpp naa ne lii daa war ku ne, ndax ku ne xam na ne ku fekk ku jaar ci daara sëñ Saliou xam nga ne lii di safar ak weeru koor, ku jaar ci daara yi xam ne si ne berne rek a fa daa ñëw, ndax berne yii yiñ fiy jéem a def, Sëriñ Saliou ko daa defal boppam. Ndax ku jaar daara xam nga ci zaahir tey la fi gën a nekk, ndax ay élément am ñooy génn ci terrain bi di jëf. Jëfuñu lenn loo xam ne si ne tamit dañ ciy bëgg a gis suñ bopp wala ñu koy wane. Fii lu fi berne di bëri bëri bëri, bëgguñu sax di taxaw ci weti berne di jël vidéo wala dara, ndaxte liñ ciy bëgg lu mu doon mooy yéene ji. Ndax sëñ Seexuna mi day jëmm joo xam ne si ne liggéey sëñ Saliou képp ko ñor. Barabu sëñ Saliou bee ku fa ñëw, boo gisee ni muy sonne ci xasida yi ak ci alxuraan bi, lenn rek la ci gis muy sëñ Saliou. Fa lañ xamante ànd di liggéeyal sëñ Saliou. Ma gis ci moom sëñ Saliou tamit, sëñ Saliou képp laa gis ci moom, gisuma lu moom sëñ Saliou. Ndax ni muy teewloo ci barabu sëñ Saliou ba, ni mu fay mel, ni mu fay liggéeyal sëñ Saliou, néew na ku ko mel noonu. Kon jëwrin la, dama koy ñaanal nag mu yàgg fi te wér. Ñi nga xam si ne ñooy ànd ci liggéey bi ku ne, ndax liggéey bi ñey yéemuñu ci, waaye xeebuñu ci dërëm tamit. Lu ci waaye tàb tàbbi, lu mu néew néew ak lu mu bëri bëri, jàppal ne ak cant la. Te jëfal ba mu jëf jeex, jëfal sëñ Saliou da cee gën a gaaw. Ndax yoonu murid sëñ Saliou ci dàq joxe àddiya. Sëñ Abdou Ahad Mbacke mos na koo indi àddiya, àddiyam ci nga ko doon indi ci keesu meew la ko def, bëggul ñu xam lu mu doon. Àddiya ji bi mu ñëwee dañ koo tegee ci côté, ndax dañoo jàppoon ne meew la. Benn jëwriñ moo jékki-jékki ne sëñ Saliou de daa yéeme, nañ indi kees gi ñu xool ko. Bi ñu daajee kees gi, xam nga luñ ci fekk? 40 millions lañ ci fekk àddiya. Mos naa indi sëñ Fallou àddiya joo xam ne ci ay ëmb la ko takk, ndax bëggul ñu gis li muy joxe moom sëñ Saliou. Ñun nag jëf yooyu lañ bëgg di doxe, dañuy bëgg a nëbb suñ bopp wane sëñ bi, ndax heure bu ñu wanee suñ bopp nëbb sëñ Saliou rek dañuy réer, duñ gis dara. Waaye heure buñ nëbbee suñ bopp wane sëñ bi, billaahi wallaahi fu ñu bëgg egg mën nañ fa egg. Ndax jëfal ba jëfal jeex, jëfal sëñ Saliou da cee gën, ndaxte mujjantalu sëñ Tuubaa ci kaw suuf mooy sëñ Saliou. Moo xamal ndaw ñi lan mooy xidma, moo xamal ndaw ñi lan mooy jaamu yàlla, moo xamal ndaw ñi lan mooy xasida.
Kon ndonga daara yi dañoo am ak ñoom ñun warluwaay goo xam ne dañoo war ñun murit yëpp ak ku bëgg lu baax. Ndax daara yi 30 jours weeri koor yi, chaque jour kenn war naa ñëw togg si, te buy ñëw war naa ànd ak i nag ak i gileem ak i xéwal, ndax daa war. Ndax Sëñ Tuubaa ni mu meloon ci alxuraan, jël alxuraan zirri bi jox ko ko, ndax li Sëñ Saaliw jàngal ci alxuraan la commencé ci imam Anbal ba imam Saafi wala imam Malik wala imam Xanifa musta mel ci àdduna. Lu tolloog 12 000 personnes ñu nga jàngale alxuraan, te ndongom Sëñ Saaliw du yalwaan. Xelkom, ku jaar Xelkom xam nga ne benn yoon lañ mos a yalwaan. Te biñ yalwaanee bi Sëñ Saaliw ñëwee, te booba daara ji daa xawoon a mel ne lu metti. Biñ yalwaanee bi Sëñ Saaliw ñëwee, dañ sàllaaw de waru ngeen a yalwaan, ndax ku dul Sëñ Mbàkke Madina yéen a ko gën. Ndax bëgg ki mu bëgg ndonga ji ba nga xam ne boo jógee ci daara bu ñëwee bu lay nuyu sa ñaari loxo yi lay téye. Kon jàpp naa ne liggéey bi moo ngi nii. Defu ñuy vidéo tamit ngir bëgg nit ñi, soxlawuñ nit ñi xam ne. Waaw, murit yëpp buñ xëyoon dem bàyyi ñu, ñu des ak Sëñ Saaliw. Suñ xëyee jàpp ñu, ñu continuer ak sëñ bi. Sëñ bi rek a tax ñuy jëf. Jëf ji nag Yàlla buñ ci gis suñ bopp, wala ñu yëg ci suñ bopp wala dara. Képp ku fi ñëw muy soxna wala góor Yàlla koo manti doon, li ñu bëgg mooy lekk ji di des. Loolu dong lañ ci yittewoo, ndax ndongo yi ëllëg ñooy nekk ci yoon wi, ñoo fi des. Ñun ñii suñu wàll day wëy, ndax àdduna moom kenn desu fi. Kon nag ñoo ngi ziarewaat, di nuyuwaat, di ziarewaat Sëñ Saal mii bu baax a baax. Sëñ Saal mii ñoo ngi koy ziare, di ko nuyu, di ko beral nuyoo. Sëñ Saal Mbàkke mii jàmbaari Sëriñ Tuubaa la. Ñoo ngi koy ñaanal tamit mu yàgg fi bu baax a baax, ndax sëriñ bu mel na moom tamit yombut ci jamono ji. Billaahi wallaahi, bëri na kuy woo ab sëriñ, boo ko joxoon 10 nit suba mu delloo la ko, ndax du leen àttan. Daara ju mel nii nga yor ko, ñaata ndonga fi nekk? Lu tolloog 200 ndonga ak 37. Lu tolloog ci ndonga nga nekk fi, nga nekk fi yow rek, ndax mission buñ la joxoon. Waaye dox doo fi wéet, du wéet ci daara ji de. Waaw, lépp sax mënuñu ko, waaye jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Seydina Saliou Mourtala, kaddu yi mat na, matale na. Yàlla nañu sëriñ bi defal ak dégg ak topp. Te la nga xam ne Serigne Touba mi ngi koy séddale, Yàlla bu ñu ci kenn ëppale ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Ndax Serigne Touba kat daal liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulullah ba jéggi nit ñi dem ci Yàlla ak Rasulullah, ndax moo ko waxal boppam ne jaawastu naasa wa maa fi aydi naas ila rabbi naas wala ma wasaltu ila rabbi naas axtaani nafa naas wa kafaani dura naas. Serigne Touba daa wax ne jéggi naa nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, dem ba ci Yàlla mi borom nit ñi, jox ma, mu jox ma nit ñi ak njariñul nit ñi, xamal ma lori nit ñi, may jariñ nit ñi, leen fagal seen lor. Kon ku gis Serigne Touba jariñu. Moo tax Seex Samba Jaara Mbay daan wax naan sama woote bii ku xëy mu tàbbi ab noppam tamuy tànqam nu def boppam ku doy xolam ba mbaa lëkkut ba xam. Mboolem mu xaddam laa di woo, mboolem alhaaji laa di woo, boolee ki seex ku ma ci woo nga ne la bayka baane xam. Di leen yëgal nag ki ma fi gis, ki ma fi gis, ku ko fi gis te àndul ak man, ki ma fi gis, ka nga fi gis sëful xorom, du ngeen ma laaj ki ma fi gis. Sangub jamono laa fi gis bu kenn dégguma turam, seyxi siyooxi Ahmada, kii moo fi tegtal Ahmada te dafi tagg Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa waxuñ daan ne jamono ngi ñëw, téere yi dee na gàññi comme mi ne gàññi ay teggi ndër mër ne booba maa ngi leen dénk yar na ngeen sax ci ak taalibe te ngeen ñépp ko ci seen bëñ yee wax ruug seen te bañ a ŋa ba jongante di ko yóbbu. Nee naa booba maa ngi leen dénk yar na ngeen di roote ci man, di sotti ci man, ma fàggul leen saa yaari bopp, fi ngeen di roote du jeex, fi ngeen di sotti di fees. Sëñ Tuubaa neew na booba naa leen fàggul yett yoo xam ne maa ko moomal saa bopp, muy fi ngeen toogati maa ngi ci seen biir, ku jóg di dem ma ànd ak moom, soxla su ma am ma fajal la ko. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa boole ci ñooñu. Kon Yàlla nañu sëriñ bi defal ak dégg ak topp. Di ñaanal baax Seex Muhammadul Muntaxa mi fi toog jotaayub Sëriñ Seexul Xaddim, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak Sëriñ Seex Saalihu mi nga xam ne moo fi toog jotaayub Sëriñ Saalihu. Yàlla nañ fi yàgg te ànd ak wér ba àggali seeni mébét ci barke Sëriñ Saalihu. Kon jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche.